Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi zawi ridwani wa tamkin. Noo ngi jéggalu bu baax nag ci kàddu yi. Soxna yi, bu ko defee ngeen dimbali ñu rek teewlu liñ bëgg a waxtaane ci Sëñ Tuubaa, ñu waxtaane ko te dem, ndax ku ne xam na ni jotaay yi daa xat lool. Sëñ Moor mi moo ne ma mënoo ñàkk ba ñu ñëw rek, waaye jotaay yu bare nga ñuy xaar. Kon ñu dimbali ma, déglu ma tuuti rek, ma waxtaan ci li waral ngeen daje fii, kenn ku ci nekk man koo jàpp. Ndaje murit moom ak jël mënu cee ñàkk. Sëñ Ahmadou Makhtar Mbay moo njëkk a daanu ak jël ci yoonu murit, bàyyi sëñ Gallo Mbay. Bi sëñ Tuubaa di waxtaan ci Mbàkke Kajoor, di waxtaan ci xaal ak saxaaba yi, mu daal di yuuxu comme nii gars yi doon def. Mag ñi kenn mësta gis booba ku daanu ab jël. Sëñ Masamba ni sëñ Tuubaa tee ñu ko delloo ci mbokkam bala ñu cee gàccaa fekk, ndax booba xamuñu daanu jël. Sëñ Tuubaa daal ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kii li ko dal ba tax mu def nii mu def, ca Rasulullahi la gëjoon a xeeña nit ba ci man mii. Loolu moo waral yoonu mooy ak jël da cee bokk. Bis bii nga xam ne moom lañ nekk di bisu safar, bu fekkoon tudduma sëñ Tuubaa te yam ci rek, ñépp mën nañ cee xam ne ni sëñ Tuubaa amul naw. Bis bi rek, weer bi rek, bu doon ci laa waxtaan yam ci, dinañ ci xam ne ni sëñ Tuubaa amul naw. Ndax weer dafa am 12 weer, dañuy wax muharram, safar, rabi al awwal, rabi al thani, jumaada al ula, jumaada thaniya, ni rajab, shaaban, ramadan. Waaye weer yooyu yëpp daa am lu xew ci ñoom ba tax ñu siiw, ñu xam leen. Bu dee weeru koor, dañuy wax ni koor gi ci nekk moo tax ñëpp xam ramadan. Bu dee weeru rajab, dañuy wax ni ci la julli juróom wàcc, moo tax mu siiw. Bu dee weeru gàmm, dañuy wax ni ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna. Bu dee tamxarit, xew-xew yu bari ca daje moo tax mu siiw. Waaye weer wi dafa doonoon weer woo xam ni lu jiitu Sëñ Tuubaa di ñëw amutoon solo, kenn xamu ko. Weeru safar bu ko àdduna bépp xam nga ba kenn ku ci nekk mën a jaar ci mbaar bi di ko wax rek Cheikh grâce à Cheikh Ahmadou Bamba. Te li ko sabab mooy benn bis rek, mooy génn gi mu génnoon ci Mbàkke Bari Jolof ci këram gii di 10 août 1895. Boobu nga xam ni ku mat a jàpp tubaab bi jàpp na la, ku mat a rey tubaab bi rey na la, ku mat a téye tubaab bi téye na la. Lat Joor Jóob tubaab bee ko rey, Damel Samba Yaay tubaab bee ko rey, Almaami Buukar tubaab bee ko rey, Sëriñ Mama Joxu Samb tubaab bee ko rey, Samaka Birama Xari tubaab bee ko rey, Ahmadou Cheikh tubaab bee ko rey, Samori Touré tubaab bee ko rey. Ku ma sa woote jihaad ci wàllu Yàlla te dëggal sa bopp ci kanam tubaab yi rek, boo jaamaarloo tubaab yi métti woon. Booba sëñ bi mu tàmbalee siiw, ceddo yi, xam nga lu jiitu Sénégal, lu jiitu tubaab yi, ceddo yi ñoo fi nekkoon, ñoo réew mi di doxal, di coloniser réew mi. Tubaab yi, ceddo yi ñoo leen fi jiitu doon doxal, waaye doxalin wu doy waar lañ doon doxal. Ndax booba danoon fekk ku yor alalam, mu liggéey ko ba mu leew ko, ñu xëy dal ci kawam, nangu alalam, nangu ay soxnaam, nangu ay juróom, te du ci man sañ-sañ. Bi tubaab yi ñëwee nag coloniser réew mi, dañ ni ceddo yi sañatu leen a dal ci kaw kenn, ndax yéen a nekkoon ay kilifa, waaye léegi nooy seeni kilifa. Ku ngeen di dal ci kawam, da ngeen di ñëw wax ñu ko, ñu xool ba xam def na lu jar dal ci kawam wala jërul. Bi Sëñ Tuubaa tàmbalee siiw nag, ceddo yi jàpp ne pal gi ñu amee la Sëñ Tuubaa bëgg. Looloo waral ceddo yi jaxase Sëñ Tuubaa ak tubaab bi, moo waral Sëñ Tuubaa tukki. Maanaam tukki Sëñ Tuubaa dafa am zaahir, solos baayir ak solos baatin. Ceddo yi dañ ne tubaab yi ñuy ñooy seen aw, maanaam ñun ñoo leen di xoolal, ku nar dal ci seen ginnaaw, ñun ñoo leen koy wax ngeen dal ci kawam. Biñ tàmbalee nag di wax tubaab yi lu bari ci seeni nopp, nan leen Ahmadou Bamba bari na mbooloo te nit ñi gëm nañu ko, te taalibe yi gëm nañu ko gëm bu toll ne bu ñu la woon xoos leen ci géej gi ñu xoos ci. Te booba tubaab bi xamagul Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa xamul tubaab bi. Loolu bu bari ci nekk tubaab bi, tubaab bi nag ni bis faaw ñu gëstu kan mooy Sëñ Tuubaa, ndax liñ koy waxal dëgg la wala du dëgg.
Ci lañ tàmbali nag di bind ay leetar di convoqué Sëñ Tuubaa ngir mu wuyu si leen, leeral lañ koy tuumaal. Leetar bu ñëw, bu Sëñ Tuubaa liir ñu liiral ko, mu ne xotti leen, mën a gumaa dem. Baye Moussa Ka nee na dellu ni dootuma wuyu mukk abada te oma ndigalul Yàlla ak Muhammad. Leetar bu ñëw rek Sëñ Tuubaa ni xotti leen, mën a gumaa dem. Tubaab yi nag jàpp ni kon li ceddo yi doon ko tuumaal dëgg la. Ñu ne damay yebal ab armée. Tubaab yi dañuy yebal ab armée ngir mu jël si Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Bari Jolof. Bi ñu yebalee ak armée bi ngir mu jël si sëñ bi, fekk na sëñ bi ci diggante bi am na ndigal, am na ndigalul mën a génn dem wuy ji. Bi mu waajee nag, daa wax Maam Ceerno ni ko ginnaaw dañ may jël si, damaa bëggoon nga dem Ndar leeral tubaab bi ni leen jërul ñuy yebal ab xare muy armée ñu may jël si fii ci Mbàkke Bari Jolof di yàq seen tur ak seen alal, te fii aw ay amu fi, jàmm rek a fi. Maam Ceerno dogu ngir gaaw a àgg Ndar ba nettali loolu kilifa borom Ndar. Waaye bi mu déparé Mbàkke Bari wuti Ndar, bi mu eggee dafa fekk interprète boo xam ne mooy traduire li muy wax. Nga xam ne bu borom Ndar toogee, li Maam Ceerno di wax ci olof moo koy traduire ci tubaab, lu tubaab bi wax ci tubaab moo koy traduire Maam Ceerno ci olof. Ndaxte koo koy interprété diggante bi daa bokk ci jaxasekat yi jaxase Sëñ Tuubaa ak tubaab bi. Maam Ceerno moo nettali, nee na ma ne ko Sëñ Tuubaa nee na jërul nga yebal armée di ko jël si fee ci Mbàkke Bari Jolof, di yàq sa tur, di yàq sa alal, te fee awaay amu fa, jàmm rek fa. Nee na bi kiy tontu kii ki may traduire waxee, Maam Ceerno nee na bi ma xoolee kanam ak tubaab bi, xam naa ni li may wax ak li kii di wax du benn, ndax man waxaguma fi lu jar ak kanam ak tubaab bi changé nii. Maam Ceerno nag ku yeewu la, daan ne tubaab bi ndax sañ na maa dugg ci dëkk bi wut ma jottali samay wax. Tubaab bi ne ko loolu am nga ci droit. Maam Ceerno nee na mu dugg ci biir dëkk bi Ndar, woo ko ñuy wax Baran Jaw, muy sëñ Baran Jaw mu siiw, ma ne ko damaa bëggoon nga jottali ma li may wax tubaab bi, ndax sëñ tubaab ma yebal. Nee na Baay Baran Jaw ñëw taxaw, daan ne ko ana waxal li nga bëgg wax ma wax ko. Nee na Maam Ceerno nee na nee ko sëñ bi nee na jërul ñu koy jël si Mbàkke Bari Jolof, yàq seen alal ak seen wutur, te fee awaay amu fa, jàmm fa. Nee na Maam Ceerno nee na bi sëñ Baran Jaw waxee ba noppi, tubaab bi ci boppam moo ni ki njëkkoon doon wax waxul lii, waaye ginnaaw nii la demee nag, bàyyi woon ma waaxu dem ci sama ni ko 10 heures nga ma fekk fii, comme di jar sax ma koy jël si. Maam Ceerno ndogu nag ngir heure biñ convoqué sëñ Tuubaa magam mu teel a àgg ba leeral ko ko ngir heure boobu mën koo fekk si, ngir benn jafe-jafe bañ ko cee fekk, ngir yërmande ñu mu am ci magam. Waaye bi muy génn, tubaab bi da koo woo rek, ki njëkkoon doon traduire wax ji, ni ko génnal woon ko yoon wi. Te kooku jën yitte la, mooy convocation bi ñu jox sëñ Tuubaa, jox ko heure mu tardé ba bay kenn na jim yéen sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa du dugg. Maam Ceerno nee na bi mu génnee mu daan ne ma teel ñoo xaar ba ker gi sedd, ndax daa mel naaj bi dafa tàng. Maam Ceerno ne ma ne ko ah loolu de kenn mënu ci dara. Nee na ñu toog ci garab ba ker gi sedd, ma ne ko tey ñoo jóg dem. Bi ñu jógee ba taxaw, mu ne ma tee ñoo bàyyi ba reer dem, bu reeree mu yóbbu la benn yoon. Maam Ceerno nee na te boobu waxagul sax waxi tardé, waaye Sëñ Tuubaa Yàlla daa waajal ab tukkeem, ndax laataa Maam Ceerno nay ñëw, Sëñ Tuubaa da jàngaloon Maam Ceerno xam-xam bu ñuy tuddee ilmu nujuum, mooy xam-xam boo xam ne ci biddiw yi rek ngay tegtalu ba foo bëgg a dem ci àdduna doo laaj, da ngay tegtalu ci biddiw ba àgg ci dëkk bi nga jëm. Maam Ceerno nee na bi ma génnee xooluma ko sax, gëstuuma ko sax, damaa génn rek tegtalu ci ab biddiw, fetal fetal ba ak si Mbàkke Bari Jolof. Nee na bi ma ñëwee fekk naa Sëñ Tuubaa bàyyi koo ci jàkka ji ba waaxu jëm ci kër gi, taxaw ci diggante jàkka ji kër gi. Seydina Jibril ni ko duggaat ci kër gi, araam na ci yow. Sëñ Tuubaa taxaw ci digg kër gi daan ne na ma bagage yëpp fekk fii, Jibril nee na duggaat ci kër gi, araam na ci man. Maam Ceerno nee na fas wi mu war a war mi ngi taxaw, Awnullaahi la tudd, ñu teg ci kaw mbalaanum sooy. Mag ñi war a yenu bagage yi yëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw, li nga war a yenu yaa ngi ko téye. Maam Ceerno nee na bi ma agsee tàmbali bëgg a nettali sëñ bi li kilifa borom Ndar wax, damaa tàmbali rek mun ma Ceerno, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dara mutumaa wax. Janj ba nga taxawoon tubaab ba di la tegtal xorondom yi doon def seen digg tànk yi, maa ngi jàkkaarloog ñoom. Daan ne ko jege seen ma fas yi, sama diggante tubaab bi fi mu toll tilim na tilim boo xam ni daa laaj ndox mu bari, fóotkat bu am doole, waaye it dafa laaj saabu bu rëy. Maanaam sama diggante tubaab bi tilim na tilim boo xam ne man dong maa mën dem lijjanti. Daal nañ ma jege seen fas yi, ñu jege seen Sëñ Tuubaa fas yi. Sëñ Tuubaa nee na keroog bi ma jëlee sama tànk ni bismillahi war ci kaw fas yi, awnullahi, nee na la armée bi Yàlla bépp war ànd ak man. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asaabuhu fil bahri hiina adur. Sëñ Tuubaa départ nag foofu ci Mbàkke Bari Jolof di wuy ji tubaab bi daal. Boo gisee tukki Sëñ Tuubaa jeewal bokk ci, Tubaab bi dañoo jàpp ni Sëñ Tuubaa dafa bañ, ñu mujj yabal armée ngir mu jël si ko Mbàkke Bari Jolof, fekk Sëñ Tuubaa am na ndigal war a wuy ji Ndar, ñu dajee nag Jeewal. Looloo tax tukki Sëñ Tuubaa Jeewal bokk ci. Sëñ Tuubaa nag nee na Jeewal moom laa taqale ko seytaane, ndax bi ma agsee Jeewal rek foofu la ma Yàlla defale tawfiq ma éliminer seytaane ci tukki bi. Ay yasa minni laahu inda jeewale iblisa isnadaytu bi yawul. Foofu Sëñ Tuubaa fa la fanaan, ndax tubaab bi dana ko dañ lay yóbbu directement. Sëñ Tuubaa ni leen borom bi ma bind nee nag Jeewal lay fanaan. Fanaanee werd yaa waliyu, yaa waliyu lu Sëñ Tuubaa fanaanee werd Jeewal. Sëñ Musaa Ka nee na inna waliyul ilaahu laa yaja la daan fanaane ba ca saalihiin. Ay yasa minni laahu inda jeewale iblisa isnadaytuhu bi yawul. Sëñ Tuubaa nekk fa nag fanaan ba bët set, ñu takke foofu seeni fas waaxu wuti Kokki. Kokki la Sëñ Tuubaa yenn tàmbalee taalif xasida asmaawu ahlu badrin. Fara ko wooye bu jullee fa gee, départ foofu ci Kokki wuti Louga. Bi mu agsee Louga, kilifa yu baax yëpp dañoo def ay délégation bëgg a ñaanal Sëñ Tuubaa intervention ngir mu delluwaat ci ak mbokkam ak i njabootam. Nga xam ne nit ñi dañoo bari lool. Boobu fa la Sëñ Tuubaa war a jël saxaar dem na, waaye boobu saxaar gi locomotive la, locomotive. Gis nga raay bii ngay gis, seen raay bii, keroog bi Sëñ Tuubaa di ñëw Ndakaaru fi la jaar. Raay bii la Sëñ Tuubaa, bu ñu ko dugalee ci saxaar gi, raay bii la Sëñ Tuubaa jaar wuti port bee ci Ndakaaru. Gis nga boobu ci Louga saxaar gi locomotive la, matt lañ koy xam. Bi mag ñi ne mooy sunu sëriñ, fu mu dugg dañ fay dugg, mënuñu koo bàyyi. Tubaab yi dañu leen du ngeen dugg ci saxaar gi. Mag ñi moom mu jaral leen seen bakkan def ci, waaye saxaar gi Sëñ Tuubaa dugg ci la ñuy dugg. Ñu ne leen kon am ngeen ci droit, waaye moom prisonnier la. Wagon bi muy dugg du bokk ak wagon yi ngeen dugg yéen. Bu leen neexee nag mën ngeen dugg ci wagon yi ci ginnaaw, waaye moom ci kanam lay dugg, ndax dañ koo soxla ci kanam. Mag ñi yëpp d'accord loolu, da nga ne tubaab bi boobu stratégie la bëgg a daaw. Bi mag ñi duggee ci wagon yi ci ginnaaw ba fees, dañoo décorosé wagon bi Sëñ Tuubaa nekk ci kanam rek, bàyyi wagon yi mag ñi nekk ñu toog, wagon bi Sëñ Tuubaa nekk dem. Mag ñi it amul jaaxle, seen yitte bëgg a daw daal dab saxaar gi, te loolu du solution. Mujj ñu dajee waa réew ñoo takk seen ndigg nañ jël benn solution fekk Sëñ Tuubaa Ndar. Sëñ Tuubaa bi mu xoolee ni ba wagon bi mu nekk moom dong mooy dem, ñeneen ñi demul, ci biir wagon bi mu nekk ci la taalife innani ustu bil ilahi muayini min jamii al aza wa kulli al ayni. Dégg nga wax ju triste ju doy waar la Sëñ Tuubaa wax ci xasida googu. Innani ustu, maa ngi muslu, min ilahi al muayini, ci Yàlla mi nga xam ne mooy dimbalee mu musal ma, min jamii al aza, ci mboolem lor yi, wa kulli al ayni. Dem ba ci biir mu ne saarifan himmati li rabbi taala raajiyan saxiyahu bi maa il mahin. Tekki naa sama itte jëpp, wëlbati ko jëmale ko ci Yàlla mi nga xam ne comme nandal ci ndox nga mucc àdduna mucc àllaaxira. Dem ba ci biir xasida gi mu ne maakisan bil kitaabi maska dariri, damaa jàpp ci Alxuraan jàpp gu dëgër ba mel ni gumba gu jàpp ci loxol ki lay woo man, nga xam ne bu ko jàppee, bu ko bàyyee jàpp nañ da daanu. Sëñ Tuubaa nee na bi ma xoolee gisuma kenn ku dul man, noonu laa jàpp ci saxaar gi, maakisan bil kitaabi maska dariri bi yadi xaaidil bashiril munir. Sëñ Tuubaa daal di jóge foofu nag ci Louga wuti Ndar. Ndar la Sëñ Tuubaa gën a yàgg ci tukki bi. Un mois 10 jours la Sëñ Tuubaa am Ndar, ñuy seet ay mbiram. Ñenn ñi dañ koy rey foofu ci Ndar, éliminer ko physiquement. Ñu ni déet, suñu ñu ko éliminer parce que li ñuy wax wóoragul ndax dëgg la. Ñenn ñi ni kon nañ ko tëj fii fi Ndar ba mu faatu. Ñu ne loolee bu ñu ko defee, nit ñi gëm nañ ko gëm koo xam ne bu ñu ko tëjee fii ci Ndar, day mujj Ndar fees ba kenn du xam loo fiy liggéey. Ñu ne kon nañ ko génn dëkk bi. Sëñ Tuubaa nee na ndakate génn dëkk bi ñu wax nag, loolee la Yàlla ànd ci ñu génn ba dëkk bi. Ñu ne kon nañ ko génne foofu, yóbbu ko dëkk boo xam ne mosu koo xam. Sëñ Tuubaa baatub Gabon gi mu jëm, nee na mosuma koo dégg, mosumaa xam tamit ni Gabon laa jëm. Gis nga bi mu jógee ci saxaar gi, ab Saalum Saalum boo demee ci Irwaaw Nadim bu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana moo njëkk a wax Sëñ Tuubaa baatub Gabon. Wa daxala fi safinati rajulun min Wolof min xutri Saalum wa ahda bi hadiyatin sanniya wa qaala inni ataytu bika yuraada bika nahwa Gabon. Nee na kooku moo ne ko man kat damaa dégg ni yaa ngi ci saxaar gi di ñëw, dañ lay yóbbu Gabon, moo tax ma ne naa ñëw nuyu la, siyaar la, nga ñaanal ma, dénk ma loo xam ne bu ma la gisutit man cee jàpp. Gis nga lu ko Sëñ Tuubaa wax: fa'lam bi annaka haysu kunta bi annahu la ilaha illallah, wa man tawajjaha bi xayrillahi fa sa taalam annahu la ilaha illallah, wa man tawajjaha bi xayrillahi Muhammad fa sa taalam anna Muhammad rasulullah. Sëñ Tuubaa dana ko maa ngi lay dénk, daa mel dañ maa jàpp ci saa yi, waaye yow li ma lay dénk mooy foo man di nekk da nga xam benn bu rekk am bu Yàlla boo xam ne jaamu ko daa am njariñ, ñàkk ko jaamu di jur lor. Foo man di nekk nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla tànn mu gën ci mbindeef yi. Lii boo ko saxoo di nga mucc fii ci àdduna, mucc àllaaxira. Xam nga Gabon lu jiitu Sëñ Tuubaa di fa dem, bi Sëñ Tuubaa jaaree fii ci seen raay bii, Ñu décoré ko mu jaar Gorée. Dafa fekk ndaw su baax suñuy tuddee Njaaña Anthony Pereira, mooy yaayi Blaise Diagne. Blaise Diagne ñi ngeen di dégg, yaayam Njaaña Anthony Pereira la tudd, baayam tudd Galaay Jaw. Njaaña Anthony Pereira moom nag da doon liggéey fii ci Gorée, mooy femme bi daan garder esclavage yi nekk Gorée, mooy yaay Blaise Diagne. Waaye biñ demee Sëñ Tuubaa, ñaari nit séq ko, kenn ku nekk di xëcc, mu laajte ni kii mooy kan? Ñu ne ko kii mooy Ahmadou Bamba mi nga xam ne dafa am ak jafe-jafe tubaab yi. Yaayu Blaise Diagne moo ni man de am ma xam-xam, waaye kii nitu Yàlla la. Daal di gaaw, fekk na boobu doomam ji tudde Blaise Diagne mi ngi liggéeyee Gabon ci benn poste douanier ci Ludima, doon fa ab douanier. Daal di gaaw bind leetar moom ndaw si, kaabale ko Blaise Diagne, ni ko am na maara boo xam ni dañoo wax ni Gabon la jëm si, bu dee maay sa yaay nag te nga wóolu ma, bu dikkee Gabon boo ko teralee ba lu loo bëgg am. Sëñ Tuubaa waaj ñëw Gabon. Blaise Diagne bi Sëñ Tuubaa wàccee mu gis ko rek xam na ne kii la ko yaayam doon wax. Mu daal di jël yére yi mu yoroon yi Sëñ Tuubaa yi yóbbu kër gouverneur ni ko téel ma yére yi. Daal di root xëndiñ ndox jox Sëñ Tuubaa ni ko sama yaay nee na ma waxtu wu ne da nga yeesal njàpp, del jàppoo. Daal di jël ay xalima muy pilim may ko Sëñ Tuubaa ni ko nee na da ngay tagg yonent bi, dee ko binde fii. Indi ay feuille balance jox ko Sëñ Tuubaa ni ko nee na da ngay tagg Rasulullah, del bind ci feuille yi. Sëñ Tuubaa dem daal ne waajaa nga may liggéeyal te ku ma liggéeyal jëriñ. Sëñ Tuubaa moo wax Sëñ Mbàkke Juuf ni ko keroog bi ma wàccee Gabon wéet naa fa ba mel ni néew mun dugal ci biir bàmmeel, ay mbokk woon ko ginnaaw, xaw ma kenn Gabon, kenn xam ko. Blaise Diagne waaxu ñëw. Bi mu demee ba dal, Sëñ Tuubaa moo woo Blaise Diagne ni ko ndongole ana loo bëgg? Mu ne ko man damay politique te bëgg a nekk premier député noir assemblée, mooy nit ñu ñuul ñëpp ba leen laajal seen àq ak seen yelleef ci kanam tubaab bi. Sëñ Tuubaa daa xool asamaan si siggi ni ko ndongole, mu ne ko waaw, mu ne ko di nga ko doon wadoon. Moo tax engagement Sëñ Tuubaa ko daan jël, di nga ko doon wadoon. Te Blaise Diagne posé gul candidat, Sëñ Tuubaa ne ko di nga ko doon wadoon. Wadoon ab lim la, ñaari waaw la ak ñaari del. Waaw 6 la, waaw 6 égale 12, del 4, del 4 égale 8, 8 égale 12, 20. Sëñ Tuubaa ne Blaise Diagne loolu ngay sàkk te demagu leen ca jongante la, di nga ko gañe ba jiitu ko 20 at, te booba posé gul candidat. Man sama papa moo ne ma keroog bi ñuy rob Blaise Diagne fii ci Soumbédioune, bokkoon naa ca rob. Ñi jàng tubaab ñoo ne 1914 la Blaise Diagne njëkk a toog doon premier député noir assemblée ba 1934. Loolu boo ko xaymaa 20 at la, moom la Blaise Diagne jiite premier député noir assemblée. Sëñ Tuubaa Gabon la ko waxee. Sëñ Tuubaa ñu ñibbisee moo ne Maam Thierno keroog ba ma ngóor su ñuy wax Blaise Diagne liggéeyee ba ma ne ko ana loo bëgg, mu xawma nu mu ko lakkabee ba ma ñaanal ko ko, waaye keroog maa ngi giñ ci Yàlla ne bu ne woon malaaka la bëgg doon, keroog Yàlla def ko malaaka. Loolu Sëñ Tuubaa ko nekk Maam Thierno. Lii ma la wax Baye Moussa daa ko wax. Keroog la Bamba wàcc poste lu di ma gis prison yëpp duudu yor di leen duma. Foofee la fekk ku ñu naan Beleesa, mu naan ko yaay Beleesa am Iblis, mu naan ko maay Beleesa ab duwaañ laa, danaa la dimbali ndax sa jaamu waañ laa. Beleesa ko yéreem yi yóbbu lu di ma fu kër commandant ba di leen tere duma. Keroog Beleesa rootal na Bamba xandi ànd ak ma seen war ngaa demal ba man di jox na ko fay prime yu ànd ak lankar boo lee di daa Bamba guróom du sankar. Li lee tax moo carte ya ama bay sasin dafa liggéeyal Bamba ama jay sasin. Moo tax liggéeyal Sëñ Tuubaa lenn lu ko gën a kawe ci àdduna amul. Inna lasina shaara'u li xidmati fa lahumu diyaara wasatal jannati. Sëñ Tuubaa nee na ñi may liggéeyal ci àdduna te nekk ci ay jàmbaar, buñ duggee àjjana du ñu am ay kër ci pegg yi, waaye ay kër la ñuy am wasatal jannati, maanaam digg àjjana. Bu fekkoon ne Dakar la danaan falaay tuwo ñi may liggéeyal fa la ñuy ami kër, te duñ fa am benn kër. Wasatal jinaani la wax, ak diyaar mooy jamoo ak daar, ay këri kër la ñuy am ci digg àjjana. Te loolu Blaise Diagne doy na ci seen. Maa ngi woon Ndar bi Sëñ Tuubaa ñëwee Ndar, ñuy xool ba xam nañ ko war a exiler génne ko, wala nañ ko war a rey, wala nañ ko war a tëj. Ñu jiwoo ne kon dañ koy génn dëkk bi. Sëñ Tuubaa jële foofu bato war a ñëw si Ndakaaru. Keroog bi muy ñëw dañ koo taxawal. Sëñ Tuubaa bi muy jógee Ndar daa taxaw ba ak si Ndakaaru. Ñaari métte lañ ko wékk, métte yi ngeen gis gendarme yi di wékkoo, ñaar lañ ci wékk Sëñ Tuubaa, benn ci mbagum di joor, benn ci mbagum càmm. Taxawal ko, te boobu Sëñ Tuubaa daa woor. Bi mu agsee fii ci Ndakaaru di waaj ngir ndog kooram ak julli timis, fekk waajal nañ ko néeg bii ci Ndakaaru, nga xam ne tar na tar boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na tukki bi fu ma ci jaar sama xel nekku ci, waaye li ma daj Ndakaaru saa yi ma ko xalaat damay bëgg a dajale taalibe yi wut ay ngànnaay dal ci kaw tubaab bi ngir métti mu métti. Iza zakartu zalika al mabita, su ma fàttali ko fanaan moo ne wa zalika al amira, fafaa fàttaliku jaraaf ji ma ko dugal, su ma ko fàttali ko rek taar il jihaadi bil maraahi, damay bëgg a jël ay ngànnaay dal ci kaw tubaab bi. Waaye walakin sabba ani ma yonent bi ne ma Bàyyil noonu rek, Yàlla baax na te am na lu ma dencal. Gis nga bi mu agsee ci lu bette, sëñ bi taxaw bëgg a waaj julli timis dog kooram. Maa dégg ci sëñ Abdourahmane mi sëñ Abdul Xuddus mu Daaru Muxti mu wax ne bi sëñ Tuubaa agsee fas yéene dog kooram ak julli timis, nee na ci lu bette la ko ab tubaab ñëw ni ko kaay wuyu ñu, dañ laa soxla. Sëñ Tuubaa daal di jóg ànd ak moom. Ndekete boobu ci néeg bii ci Kanjal Jóob, nga xam ni mboolem luy lor doomu aadama te ña fa dem gis nañ ko, moom lañ def ci kaw ak ci digg bi ak ci suuf, ba noppi ay ràbb yu bari ñu lal ko ci suuf ba ràbb bu nekk taxaw, ñu ñawal ko ba mu ñaw. Sëñ Abdourahmane sëñ Xuddoos nee na bi mu agsee ba ci néeg bi, sëñ bi xam nga daan teg ñaari kaamil ci bopp bi doo ko kaalaw. Maa dégg sëñ Abdourahmane nee na daan teg ñaari kaamil ci bopp bi ba noppi doo ko kaalaw. Sëñ Abdourahmane nee na bi mu dikkee ba ci buntu néeg bi, dañoo xëcc kaala gi mu yoroon daal koy bëmax ci biir. Nee na alal bi sëñ Tuubaa dugg ci biir néeg bi nag moo tax ràbb gi njëkk a jot, bu mu ko jamee daa sar ba génn ci daal yu sar ba génn ci biir. Waaye sëñ Tuubaa moo wax ni taxuma salik, ndax ñaari saar yi gën a gudd ci alxuraan moom laa dundale guddi gi, mooy Baqara ak Ali Imran. Baqara 283 aaya la, Ali Imran 200 aaya. Sëñ Tuubaa nee na bi ma ko jàngee ba noppi dama cee teg julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Néeg bi mujj wëlbati ko nag doon teraanga ci man, mel na dañ koo ubbi mu doon climatiseur ci man. Dama ci teg julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Musaa Ka nee na fii laylatil jumu'ati lañ ko tàmbal ci néeg bu lëndëm, noonee naa ko lambal bu lamb daj ay gobar ak i ràbb ñu tëj ko foofu dem mu des fa rëbb mu daan jublu xibla daal di kàbbar. Nee na keroog mën ko sujjóot ngir tartar, jàng fa saaru Baqara ak Ali Imran, Jibril tijji néeg ba lil Qur'aan yi am na fa yaari guddi lekkul naa la loolu ca leeri Yàlla kooku neenu. Nee na keroog gis na fa son maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na fa Rasulullah mu dee ko loolu deesu ko xam billahi. Keroog bi laajal Sëriñ Mor Penda moo fekk waxtaan ak keroog moom ban yool makka naa ko xalamal saxaaba bu tudd Hamsatu li lay xitaaba. Nee na keroog Jibril ak Mikail kasaaka Asrafil Asrail ñëw nañ fa ngir bëgg alak nasaraan yi ci xeeti alkele maa niiraan. Nee na sun wali yu fayantoo kon mu alal ba seen xërëm yi gàddu di daan yàlla gayndem ga moo rey noon ya. Moussa labal Firawna xotti yoon ya, Nuuhun labal bañame rey noon ya, ba Seex Bamba ne moo leen joxoon mbootam yi. Moo tax Sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane muy feeñ jamono ci 1852 boo ko doon Sëñ Tuubaa mu njëkk ma de. Sëñ Tuubaa mii nga xam ne moo feeñ ci soxna Mariama Bousso ak Maam Mor Anta Sali, moo feeñ fii ci Mbàkke, fii laay bi taxaw ci Mbàkke 1852. Bokkutoo nag Sëñ Tuubaa mu baatin ma, kooku mooy Sëñ Tuubaa mu saahir. Ndax moo wax sëñ Ibrahima Jóob nee na mu nettali ni ko alastu bi rabbikum. Nee na keroog ba ko Yàlla wax fekk ma fa. Baay Ibrahima Jóob nee na moo ne sëñ bi amoo Mbàkke keroog foo newoon? Mu ne ko damaa nekkoon ci géejug laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Daan ne ko ba ma fay jógee géej ga serafal laa ko dégg. Moo tax nga xam ni Sëñ Tuubaa dafa am zahir am baatin. Te loolu boo liggéey ci asiru ma al abraar da nga xam ne dafa am melaw zahir muy jumlatul fi'liya, waaye dafa am tamit melaw baatin. Gis nga li wax Sëñ Tuubaa amul nawle, ba ci démb wax naa ko 2S, nee naa penku amul ku mel ni Sëñ Tuubaa, sowwu amul ku mel ni Sëñ Tuubaa, ñu ñuul ñi amuñu ku mel ni Sëñ Tuubaa, ñu weex ñi amuñu. Wala ara fadilan fi nnaasi yusbihuhu wa ma uhaasi min al aqwaam min ahli. Nee na nit Yàlla yëpp bu dajaloo amul kenn ku ci niroog Sëñ Tuubaa ci zahir wala ku ci niroog Sëñ Tuubaa ci baatin. Sëñ Mañaaw si la bi muy jébbalu ci Sëñ Tuubaa dane ko juróom-ñaari pays suñu borom yëpp amul bu ma ci ëmb, fenn fu ci nekk dem naa fa, ëmb fa waxtu waxtu wu nekk dem naa ko, waaye musuma dem ci benn pays fekk la fa mbaa nga fekk ma fa. Ndakate dem aras te pays ya taxul nga am maqaam wala daraja mën a gis Sëñ Tuubaa foofu. Sëñ Mañaaw nee na miin naa pays suñu borom yëpp, fenn fu ci nekk dugg naa fa, waaye musuma faa gis Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa gis ma fa. Loolu ni nga koy dégg mooy boo doon voyagé jëm États-Unis wala nga jëm Espagne ba bokk ak kilifay adduna yii avion, bokk ak ñoom avion bu ngeen dugg taxul nga am daraja mën leen a gis. Sëñ Tuubaa nag noonu la mel ak góor Yàlla yi fan yi daje àgg ba taxul nga am daraja mën a gis Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka nee na woon lii woo dégg ci Yàlla mooy ko doon misaal digganteem ak Sëñ Tuubaa, dama naan la bu Sëñ Tuubaa di tagg Rasulullah xalima yi daal mu koy teg ci biir néegam, xotti ci kayit yi muy bind di tagg Rasulullah. Nee na loolu dañoo bari ci néeg bi ñu di ko mbuub di ko génne, mbuub yi moom ngay gis ñu ko koy génne te Sëñ Tuubaa doon ci bind. Nee na moo tolloo daraje wëlli yu moo mas a dégg. Karaamay wëlli yi mooy sa mbuubitum néeg, seen place ñu war a màggal la say goney toog. Moo tax sëñ Fallu nee woon na yaaraa iman, sëñ Fallu doomam moo ne woon yaaraa iman misla cheikhi mahlan falasta taraahu tabarakallahu man fil anaami xaysal jalaahu badrun walaysa sana badru tin yahki sinaaw nangul zimaamu latifun samal maqafa simaaw Qad faaxa fil ilmi wal juudi wa naxaa wa ridaaw maa zaala lillahi yahdi muridahu bi daaw. Sëñ Fallu dañ yaa raa iman, yow mi ni da ngaa bëgg a gis, yaa raa iman, yow mi ni da ngay wër mis la cheikh yi, ku mel ni sama sëriñ bii ni Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu nee na man Sëñ Fallu maa ngi la më lan defal ndànk, më lan attention, më lan doucement. Nga ne ko lu tax? Mu ne falasta taraahu, doo mas a gis ci adduna ku nuru Sëñ Tuubaa ci zaahir wala ku nuru Sëñ Tuubaa ci baatin. Sëñ Baara bàyyi Sëñ Sidi Moxtaar tontu ko ne ko busraaki yaa arda Tuubaa yawma nilta ala kullal bilaadi bi hasa cheikh kulla mula hasal qadimu lasi najal muridina min kaydil maridi fa azo sulla wal amara fa mislu dayfiki lam yaxfar bihi baladun maa in yura baladun yaxbi bihi balada. Sëñ Baara nee na yow suuf Tuubaa bu Makka ak Madina jàlle yaa gën ci mbooleem suuf yi, te leen la ko may mooy làq nga làq Sëñ Tuubaa ci biir. Bàyyi Sëñ Sidi Muxtaar wax loola. Soxna may doomam ne jaay naa sama njureel ci Seexu Bamba, jëndee ko ak taalibe ngir yonent ba. Keroog bi muy génn ci këram gii ci Mbàkke Bari, Cheikh Saadu Abi mu baax mii dane wa badrun munirun xaaba fil garbi summa laa anil xarbi shamsan rifaatan wa intishaara fa yaa ajaban baabul mataabi mufattahu li kulli muridin raama minhu jiwaara hani allisi diina garibi la si qada yettihu suuran minkum wa iftixaara. Cheikh Saadu Abi nee na Sëñ Tuubaa bi muy génn ci këram gii ci Mbàkke Bari Jolof, nee na boobu weeru Badar la, te ñiy gëstu ci wàllu weer nee na mbooleem weer yi Badar a ci gën a leer. Cheikh Saadu Abi nee na bi Sëñ Tuubaa di génn ci këram bi booba weeru Badar la, mbooleem weer yi moo ci gën a leer. Daan ne waaye dina dellu si waat Sénégal nag, bu dellu si waatee Sénégal jant diggu njoroor lay doon. Ku bañ Sëñ Tuubaa tiim la bul judd, ku judd Sëñ Tuubaa tiim. Cheikh Saadu Abi ko wax, boo demee ci Irwaa di page 89 fekk ko ci. Keroog bi muy génn it Sëñ Mafari Njaay bi mu demee kër Cheikh Mamadou Lamine Kunti mi ci Njaasaan, xam nga jamono dafa toll foo xam ne looy wax da nga koy maîtriser. Sëñ Mafari nee na bi mu dikkee ba Njaasaan kër Cheikh Mouhamadou Lamine Kunti, da koo wax ci arab: hakka alayya Mafari Njaay ahadul muridina al muhibbina zawi diin innahu kaana yawman maa Muhammadul Kunti fi qaryati Njaasaan wa lama qana min al majlis sa'alani man cheikhu fa qultu lahu Cheikh Ahmadou Bamba qaala allasi xuriba qultu lahu naam qaala yazunuuna anna dawlata arada nafyo wa taqribu kalama zaka ila sababu shairin ama alhaqiqa fa inna Allaha kashafa lil awliyaai an maqamin azizin indahu la yanaalu illa bi balaa min a'zami albalwa falam yatawasalu ila Cheikh Ahmadou Bamba fa waqad alayhi mina kama ra'ayta ama annahu sayajmu sari'an ila Sénégal wa satakunu baraka ala yadihi matan fala yumkin li ahadin an yunasi'ahu fihi fa sababu zalika tarani lam akhtar an takuna talamizati min ahli Sénégal bal bima wara'ahu. Dani bi Sëñ Tuubaa demee ci tukki bi, Sëñ Mafari nee na damaa wax ba àgg kër Cheikh Mamadou Lamine Kunti. Nee na bi ma ko nuyoo mu ne ma kan mooy sa sëriñ ci nit Yàlla yi? Ma ne ko man de Sëñ Tuubaa la ma Yàlla booleel. Cheikh Mamadou Kunti ni ma ana moom? Ma ne ko tubaab yi ko yóbbu. Nee na mu ne ma àggal suuf ma dimbali la, amoo xam-xam. Nee na ma àgg suuf suñu sama mbaxana, mu ne ma moo yóbbu tubaab yi. Ne ma amoo xam-xam, moom moo yóbbu tubaab yi. Waaw, moom tubaab yi yóbbuñ ko, moo leen yóbbu. Daal ne ko ñun nit Yàlla yëpp la Yàlla woo réunion ban dajaloo, mu génne may yoo xam ne ginnaaw Rasulullah kenn musu ko am. Daan ne ndax may yi bëgg ngeen ko? Nee nit Yàlla yëpp tàllal loo xam ne bëgg nañ ko. Nee na suñu borom génne nattu, daan ne am nattu laa ciy teg. Nee na bi mu génne nattu yi, nit Yàlla yëpp dañoo daw arrière, kenn ñi mu ko engagé. Daan ne ko foofu laa gisee si sëriñ yow, mu ne bul ma téyelee ruu gi doon di attan. Daan ne ko lii moo tax mu dem ci tukki bi, waaye dina dem, waaye mu ngi dellu si waat.
Le vénérable Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw góor.
Moo ne proclamer l'unicité d'Allah le Très-Haut.
Dëgg la.
Et l'arme avec laquelle je terrasse mes ennemis.
Dëgg la, dëgg la de. Daan ni mi ngi dem waaye mi ngi dellu si, waaye bu dellu see barke ci loxoom lay nekk, def ak dindi ci loxoom lay nekk, àjjana ju wóor ci loxoom lay nekk, dem àjjana bilaa xisaabin ci loxoom lay nekk ak képp ku ko yaakaar. Loolu Cheikh Mamadou Kunti moo ko wax Sëñ Mafari Njaay. Te lii it Sëñ Musaa Ka wax na ko. Sëñ Musaa Ka nee na keroog la Bamba téye ñu fopp yeneen ba wettulu ko Yàlla ba dem maa yomb ngir bëgg a romb jamono yeneen ba Tuubaa deman bala xam moo di yen ba yen ban yenoon xutbu yi la wax ak lam daal yi te attanuñ moo ko fa daw gaay. Te ngañ di way te sukkanul baraare suratul Awaan la am ci laaye sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbër yëpp soxla lañu Bambay kaamil te ak gore. 7 at la Sëñ Tuubaa def ci tukki bi, ñibbi si 11 novembre 1902, ñu exilé ko def yóbbu ko Gànnaar, mu am fa 3 at muy 10 at. Gis nga 10 at yooyu bi natt biy jeex dañu suñ borom Yàlla bi mu ma fay jëlee ci réew ma rek ma faa jëlee bàyyi fa nit ñu baax ñoo xam ne lislaam leen fa bàyyi. Man nag man dong maa génn ñëw fii ci réew yu sori yi di la jaamu ak liggéeyal la, waaye nag bàyyi naa ci réew moo bàyyi ko ñoo xam ne lislaam leen ñor. Ginnaaw maa génnoon nag nga may teg nattu ba xëy na ma nattu yi jeex na, bala maa ñibbi nii nga ma gërëme damaa bëgg nga gërëme ko kuy woote lislaam ci Sénégal, ba bind ko signé ko ci loolu mooy foos jox ko topp ko jox ma ko ma def ci sama gafa ko doog a dem. Waaye du ma jibe fii mukk ci dëkk bi te gërëmoo leen, bu ne dama koy liggéey ma toogaat fi liggéey ko ba mu jeex mu gërëm ma doog a dem. Wa bashir la wax, wa bashir zawil islam turan nag na nga digal mboolem waa islam turan ñëpp bi aw ba kii ñoo xam ne sama suuf sa lañ nekkoon. Kon moom la ko ñëwoon mooy l'islam am ndam. Moo tax sëñ Bay Jaxate ni ko la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow, la dee fi wut nekkatul màkkaa ci faas ak xaay, faas njariñ ma sa nekk ak barke jóg na fa tey ay xottali fépp yow mi Bamba yaa di nga ñaay. Lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bëgge noonu sax nu làqunu, yaa gën ay nijaay gëni baay, yaa ëpp julli gu baax ak wér, ëpp tasaf gën fopp koor ak ajam dem jàkka yaay sunu waay. Cheikh Ibrahima looloo tax mu raw ñëpp, daa xamoon kan mooy Sëñ Tuubaa te mu sago ci moom. Gis nga keroog bi ko Sëñ Tuubaa di yeewi Cheikh Ibrahima, keroog bi ko Sëñ Tuubaa di gërëm, sëñ Amsatu Jaxate la woo ni ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ngoonee bayte laay dugg xalwa nag ma fekk ci néeg ba di jàng alxuraan di wër néeg. Nekkate booba Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima la bëgg a yeewi. Sëñ Amsatu neen ma teel a dem ci néeg ba di jàng di wër ndax daa mokkoon alxuraan te neexu baat. Nee na nees tuut Seere Faal fëgg, Sëñ Tuubaa ni kooku Ibra Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bismillah jàll si. Sëñ Amsatu nee na keroog laa gëm lu Sëñ Tuubaa mos a digal Seere Faal def na ko, ndax lal bi mu ko jox ndigal mu toog ci alxuraan a ngi ci, waaye nee na bi mu nekk Ibra Faal toog ci lal kaw lal bi, dellu ji Seere Faal toog ci lal bi, maa ngi nekk ci ginnaaw di ko dégg. Nee na Seere Faal, Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaa tax nit liggéey àllam ba mu leew ko, xam ma fu mu ko liggéey, mu dajale lépp indi ko jox ma ko boole kooku yooye. Yaa tax nit jur ak njabootam, nos ak ruug boppam ak ruug njabootam, jébbal ma ko toog ci ma liggéey ba keroog ma leen di yeewi. Bis ni ko tey nag nga lay wóor ne fu sam xam sam xel demee ci man, ngërëm bàyyi ko na ci man ñëw ci yow te suñu ma ko bàyyi. Man fu sam xel jógee ci man na la wóor ni ngërëm bàyyi ko na ci man ñëw ci yow te mun suñu ma ko bàyyi. Di ko waxi ngërëm, di ko waxi ngërëm, di ko waxi ngërëm ba Seera Faal mujj daal jël ci néeg bi ni Sëñ Tuubaa damaa bëgg génn këram moo tax may gërëm. Sëñ Amsatu nee na bi Seera Faal génnee, Sëñ Tuubaa daal ne ma Amsatu yow jàll si, ma jàll si, li ma ridwaanullaahi ngërëmul Yàlla ak si nag waxal li nga bëgg ñu defal la ko. Sëñ Amsatu nee na may ba may ànd ak yow amoon naa ak bëgg, waaye bis ni ko tey ak bëgg wuutu na ko fi mu bëgg lépp. Sëñ Tuubaa ne ko Amsatu am loolu ngërëm, mu ne ko jenn bëgg-bëgg laa mooy mel ni Seera Faal. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko mel ni Ibra Faal moom faat na, ndax fa ma ko sànni dama rëcc, waaye nag leneen loo bëgg ñu defal la ko. Amsatu nee na ma ne bis dina ñëw kenn du la gis, kenn du xam foo nekk, waaye man Amsatu maa bëgg nga defal ma foo nekk naa ko xam, fu ma la wooyee nga wuyu ma, bu ma laajee nga jox ma. Moo tax bi mu Sëñ Tuubaa bàyyi ko, Sëñ Tuubaa ñu toogee xalifa bu mu bëggaan a gis Sëñ Tuubaa day jóg sol ak boobu ne maa ngi dem ci Amsatu maa ngi gis, waaye te loolu mi ngi ko amee ci bëgg mu ma doon ci Seera Faal. Kon yàlla nu Yàlla defal ndam, defal nu barke, defal nu xéewal, defal nu ay sutura, yàgg fii ñëw yàgg leen fee fekk. Sëñ Mor di lay siyaare bu baax a baax, jamono xam na waaye yow da ngay sama waay, moo tax boo xewlee rek wax ñu faaw ñu jël ñu dagg suñu yitte ñëw ci. Ñu ngi siyaare waa safar ñëpp nag, ñu taala ñu lay siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem ku bokk ci jotaay bi yëpp rek ak jigéen ñi, yàgg fi ñëw yàgg leen fi fekk. Wa aaxiru da'waana alhamdulillah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.